الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci numéro 1494 bi awnillahi wa tawfiqi. Doon dugg nag ci gan gu màgg gi, personnalité bi nga xam ni moo nekk ci kaw ñépp te mat ko sëkk, Ibnu Abdullahi wa Amina. Kooku nga xam ni moom la kii ñu doon santale Yàlla doon serviteuram, nekk xadimuhu, moom mu nekk maxduum. Lu tàmbali woon ko démb di ñëw tey nag, incha allahu, li ci Yàlla waxal boppam. Ndaw màgg sunu boroom la mu waxal boppam jëmm, loolu dana màgg de. Waaye mbokk mi ni ñi demoon màggal yi def fa luy tax coow coow am ba ay dënn jóg, wax yi safaanoo, ñooñu lan mooy seenub àtte? Lañ ca waxoon rek, loolu du génn nit ci communauté bi mu bokk, feek moom waxul ni génn na ca boppam, wala sart yi ñu teg ni lii ku ko def génn nga ci mbooloo mi, moom mu def ko. Waaye ak mooy Yàlla gu nit def, bu ko defan ca biir fa ñuy aje makkat, am na mooy Yàlla gooxee du ko génn ci diine ji. Waaye am na loo xam nag bu ko nit weddee wala mu wax ko wala mu jëf ko, lu ci ne mën na ko génn ci diine. Bu dee communauté yi ne ci biir lislaam it noonu. Waaye day nañ xam ni bàkkaar lañ koy jële boo xam ni wala yaasu billaahi nit mën nañ caa tàbbi sawara ci mooy Yàlla gu nit di mooy ba noppi nekk ci biir lislaam, wala ci bàngaas yi ne ci biir lislaam nga ne ca biir bàngaas yooya ba noppi di def lu safaanoo ak njàngaleem ki nga xam ni mooy bopp tariixa boobu. Xam nga buñ ne njàngaleem Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dafa jottali rek. Alayhi salaam moo jàngal li ko suñu boroom wax yu jaare ko ci Jibril ak lim ko yankiwal boppam, moom moo jàngale nag. Boobaak léegi nag ñiy jaar ci yoon wi mu jaar dañuy jàllale message yi nga xam ne moom la jàngale woon ci làkk ba nga xam ni mooy seen làkku nit. Waaw, du arab rek, kon arab da ci gën a yaatu nag. Ala kulli xaalin loolu ñu xam ko bu baax, ndax kat yëf yi day bëgg a bari. At male yaa ngi dégg ñu màggal ba noppi am Ayda Jàllo indi Ayda Jàllo, am Ayda Jàllo indi Ayda Jàllo, ndax jigéen ju ni lëng mel na la neex ci soppi yaram, yokku kawar, def nangam, ay jigéen ñëw di la raamala ko sukkal, ay góor ñun yaa ngi may ay sëy, yaa ngi nangam ak yeneen yu bare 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 bari, puukare bag yépp. Màggal ñëwaat ñu laa am na ndaw suñu taalibe laay ànd ak góor yéeg ci kaw lamp faal teg misugu waaju siiw ci wàllu musique, def siiñ boo xam ni siiñu benn secte la. Mbokk yi, loolu doy waar. Ren yaa ngi ni gis nga coow li, am na ku jël or def ko benn masque nangam nangam. Waaw, lii ba kañ, ba kañ? Waaye nag bàkkaar du wàll kenn, ka ko jëf dong, ña ko jëf rek ca ñoom la yem. Ala kulli xaal, mbokk yi, nañuy moytu ba buñ nuy laaj ëllëg baat yi ñuy wax nu am réponse bu baax. Alayhi salaam nee na baat bu nit wax de, rawatina bu dee baat bu boo xam ni da koo jural bàkkaar, dañ koy yow lu taxal nga wax baat bi, loo ci jublu? Bu tontoo ci loolu, comme baat bi lim indi bàkkaar la, ñu ni ko lu teewan nga bañ ko wax nga noppi. Ñetteel ba, lu taxan ginnaaw mënu ko ñàkk a wax, place bi nga ko waxee nga yow nga sikkar fa, yow nga tudd fa Yàlla, nga def fa lu baax. Ñu mel noonu laaj yooyu mbokki nañ koy bàyyi xel.
Jumtuwaay yii ñuy jóg di ko jëfandikoo mi ngi yàq de, mi ngi génn nit ci diineem, mi ngi xañ nit ngorom, mi ngi jox nit ay bàkkaar yoo xam ni moroomi gorom yu muy teg ci seen der bi. Ab communauté lëm nga di ko attaqué, di ci teg loo xam ni nitu Yàlla ku liggéey ba jóge fi, yow nag nga ñëw la muy liggéeyal nga ne danga koy xajamale, di bàkkaaru ci moom, di bàkkaaru ci moom, di ko waxal lum waxul, di ko weddi lum saxal, wan ne noonu gooku noonu dëgg def ko sax koo xay du jullit, def ñii ay bidaakat, def ñii ay bokkaalekat. Waaye baax na rek, nañ moytu laaj yooyu de. Wëlëgee alayhi salaam nee na am na nit yomal xam kuy dugg ci sawara 70 nawet, lu ko fa dugal? Mu ni genn kàddu de moo na moo ko fa dugal. Waaw, bàyyi caaxaan yi, bàyyi caaxaan yi mbokk yi. Waaw, kon mbokk yi ci Yàlla, sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax ki mu yónni ci nun nag, ni ko da ngay wax ni yéen nit ñi, man ndawul Yàlla laa jëm si ci yéen ñépp nag, nit ñépp. Yàlla moom muy buur bi nga xam ni nag moo moon asamaan, moo moom suuf, amul benn buur bu dul moom. Moom mooy kiy dundal, moom mooy kiy faat. Kon na ngeen gëm Yàlla ak ndawam lii di man mii di nabiyul ummi allati yuminu billahi wa kalimati wa tabi'uhu la'allakum tahtadun. Lii de bu ngeen ko defee amaana ngeen tegu ci njub, amaana ngeen jub. Allahu akbar. Qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jami'an allati lahu almulku samawati wal ardi laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu fa aminu billahi wa rasuli annabiyil ummiyi allati yuminu billahi wa kalimati wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Mbokk yi, bala ñoo fàtte, mbokk mi doon laaj àllarbay kare bin doone tut tànk lañu gis sunu maam yi ak sunu baay yi bu jotee muy àllarba ji mujj ci weeru safar, ñu tudd ko àllarbay kare. Ñu am luñ cay wattandiku. Nag léeg-léeg sëriñ sooy bi daana bind ci ab téereem ni lii de dinañ ko wattandiku ci bis sàngam bu dajeek wàññi sàngam, waaye du tereg araamal, waaye tereg wattandiku loola. Xam nga ko wax loola sori na ak bokkaale, waaye gis nga gaay yi dañ koy dugal ci wàllu bokkaale. Du tereg araamal, mooy néewul lii araam na, liñ ne araam na ku ko def am bàkkaar. Gis nga liñ ne war na ku ko deful rek am bàkkaar. Ñu laaj julli ñeenti rakk, rakk bu ne fatiha ak inaa atinaakal kawsara 17, xul huwallaahu ahad juróomi yoon, falaxeek naas yi bu ne benn yoon, nga def ko ñeenti rakk. Boo noppee jàng sax ñaan. Loolu daa nañ ko ci def. Yàlla nangu yépp, bis bu dul moom ak bis yépp ak tey yëg la ci Yàlla wàcc ci ay balaa mu war a wesaaroo ci jaam ñi. Yàlla na ci Yàlla musal képp ku gëm Yàlla, képp ku jullit, Yàlla na Yàlla musal ko ci loolu. Yàlla yóbbu mbas mii ni mu yóbboo yeneen tawat yi. Waaw, ndax kat ginnaaw jaar nañ ci première vague, deuxième, troisième, bum leen bett beneen ñëw de. Waaw, ndax feebar bi moom dafa spécial moom. Waaw, kon mbokk yi, ki wax wax jooju kooku war na ne kii kat kon luñ jàppoon nan ko bàyyi te diglu ko, lum lu wax lu jëfe ko. Ndax kat wa arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah, yutaa bi isnillah, walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahim. Xanaa kii moo am yërmande, sunu borom moo am yërmande. Waaw, Yàlla yónniwul yonent bi alayhi salaam ngir ngay tànn di xool ak déedéet, la ko yónni ngir ñu topp li muy wax bi isnillah. Boo koy topp nag, njuumte ya ngay njuum muy tooñ, waaye na nga jéggul sa boroom, ndax boo ko jégguloo di nga fekk mu doon ab jéggalaa kon ku bari yërmande. Moo tax suñu boroom yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa rasulahu Wala tawallaw anhum wa antum tasmaun. Démb ñoo ngi woon ci xarnu bi nga xam ni ñoo fekk woon alayhi salaatu wasalaam, seen taxawaay ba lislaam agsi fi mu agsi, seen dayo ci sunu borom den di ñëw insha Allah. Sëñ Tuubaa daf ko comprendre noonu ba waxeen bayit wu rëy woowu ci ñoom, ci li ngay def ni danga koy liggéeyal yonente bi, bul ca fàtte saxaaba yi de, ndax boo ca fàtte saxaaba yi liggéey ba day des. Moom njabootam li ci ëpp yépp dafa ko delluwaat ci tudde ko Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ahlu bayt. Waaye gis nga mag ñi, boo ñëwee ci, boo demee Gede, dem Daaru Mutti, da ngay gis ay Jaafar, da ngay gis Xaalid, gis Hamza, Abbas, gis Muaz, gis Usman ci Nuurayni, gis nga gis Omar, maanaam gis Zubayr, gis Miqdaad, gis ndax ñoom dañoo dégg Cheikh Ahmadou Bamba. Boo déggee sama jëwriñ di wax ni ba léegi jàngale guñ Sëñ Tuubaa, wallahi ay ruq yu bari yoo xam ni la ci Sëñ Tuubaa tërgise indi ca ay faram-fàcce yu am solo yii mu def ko ay ishaaraat, ay junj, ba léegi rek day gis ni dese na lu bari. Nooy góorgóorlu nag bu baax, waaye dese na lu bari ngir comprendre, ndax Sëñ Tuubaa li mu indi, xoolal ci biir yoon wi, Laylatul Qadr bu jotee bii nga xam ne ñi ëpp ci jullit Sénégal yi ñi ngi ko yamale rek ci 20 guddi yi ak juróom-ñaar, mu am ñu mu digal ni ñoom nañu ko yemale ci bis boobu lañ koy def, bokk na ci waa Gédé. Yeneen yi nga xam ni ñoom dañoo ñu bari ci jullit ñi dañu ne nañ koy topp ci guddi ajjuma yi, waaye nay tóol, waaye te li ci ëpp ne doon ci fukk fan yu mujj yi, ñooña ñu koy def ci wàllu gu mel noonu. Am ci kër yu mag yi ñu ngi joxe wirdu saatul faatiha, muy wirdu tijaan. Am ñoo xam ne ñu ngi joxe ba léegi wirdu saasali yi, muy tarixa ak saasali yi. Am ñuy joxe wirdul xaadir. Gis nga ko, muy ni bu leen noonu kuy wax laa ilaha illallah. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa ñëw, bu nit di wax léeg-léeg ni wootewul tarixa, loolu déggin la laaj. Ndax bu fekkee ni tarixa dafa am fu mu yem, ñu yemale ko fa, moom mu ñëw ñu gis nag moom basam am njàngaleem da caa def loo xam ni moom lañu ko jëkk a gisee ci ku ñuy wooyee ni ab tarixa la yor. Nga xam ni da ngay fekk yeneen tarixa yooyu seen rumoos yooyu da nga koy fekk ci biir moom li mu woote. Moo tax ñu ni kon est-ce que kii ab tarixa la woote? Am njàngam dëgg-dëgg, am njàngaleem mooy lislaam gi nga xam ni alislaam moom la woote woon, yeesal gim loolu moom la ko yeesal, loola mooy dëgg nag. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu doon al mujaddid, waaye tajdid goo xam ni amul nag rayante, amul tëjante, bilaa idan aw alami, wa bi jaddidi sabil bilaa idan aw alami. Na beesa ci man moom diine ji ci lu dul noonoo wala luy indi mititalante ci suñ biir. Xam nga ñaan dafa am solo, ñaan dafa am solo, te moom mu mën a ñaan lool lool lool, di wax Yàlla loo xam ni bu koy ñaan fa muy wàcce boppam ak fa muy teg borom bi ci diggante abdu bi ak boroomam bi muy ñaan, toroxlu gi ak yawar ci ñaan yépp da cay daje ci bu ñaan boroom subhaanahu wa taala. Waaw, moo tax jamono yi nga xamee ni ñi jëkk a jébbali ci moom am na ci ñu ñuy xatal ci kaw suuf, bañ ko àggee da leen a renvoyé waat ni leen yéen saaba yi ñooy seen baay ci diina, ñooy seen nawle, doom day ndiru baay ba. Wax joojee tëbb na leen lool ba mujj dañoo xeeb Mitital yi ñu leen doon def, ñu sante ko suñu Boroom subhaanahu wa taala. Moo tax jamono jooja wuute na ak jamono ji nu nekk. Mbokk yi ci Yàlla, kon nañuy wax rek li sunu sang ba waxoon: xul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina la sharika lah, bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Seydina Ibrahima alayhi salaam waxan boroomam wax jure jooju. Waaw, man day, yow Yàlla day, sama julleeg samay jaamu Yàlla, sama dund ak sama faatoog, Yàlla rek moo yore loolu, moo ko moom, moo cay def, moo cay dindi. Yàlla moomu nag kon kenn du ko làngale kenn, lenn, fenn, dara. Ndax lan? Moom suñu boroom nee na moo ma digal man ma doon ki jëkk a doon ab jullit. Gis nga kon, waaw, kon nanu xam ni noonu yonente aleyhi salaatu wasalaam moom la suñu boroom wax ni: yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmaun. Waxaat ni atiu llaha wa rasulahu laallakum turhamun. Waxaat wa atiu llaha wa rasulahu wala tanasau fa tafsalu wa tasxaba riukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Allahu akbar. Mbokk yi, sunu boroom subhanahu wa taala bu ne eey yéen nit ñi, nit ñi war nañoo diglu lu muy bëgg a wax. Wax na ba noppi, muy lan? Gëm leen Yàlla, gëm ab yonenteem, te bu leen ko woon ginnaaw mukk. Bu fekkee yéen a ngi dégg, na ngeen topp Yàlla, topp ndawam lii. Amaana kon ñu yërëm leen de. Kon ñàkk koo topp nag lu muy jur? Tontu sa bopp. Na ngeen topp Yàlla ak yonenteem, waaye nag ginnaaw yéen a ngi koy topp, bu leen xëccoo, ndax yéen am ngeen gidd. Am na feneen fu mu waxee ni bu xëccoo mënta ñàkk ba mu ñëw nag, delloo leen ko ci Yàlla ak yonenteem rek. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.